Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma 26 ci weeru safar, muy weeru diggi gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 23 ci weeru septembre ci atum 2022. 26 dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci ajjuma ji rafetul. Ñaanuk bés bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci fitnay sawara ak mbugalum sawara ak ayu am ak ayu ñàkk. Allahumma inni a'uudu bika min fitnati nnaari wa adaabi nnaar wa min sharri alghina wal faqri. Allahumma inni a'uudu bika min fitnati nnaari wa adaabi nnaar wa min sharri alghina wal faqri. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Dar, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne sama xarit ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon na ma ne ma: yow Abi Dar, booy togg ndawal na nga baril ndox ma, maanaam na nga baril ñeex ma. Boo noppee xool sa dëkkandoo yi la jege nga may leen ci. Xadis bi Muslim moo ko nettali. An Abi Dar radiallahu anhu qaal: inna xalili sallallahu alayhi wa sallam awsaani: ida tabaxta maraqan fa akthir maahu summa ansur ahla baytin min jiraanika fa asibhum minha bi maaruf. Rawahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 42 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 26 simili, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 26 simili, timis 7 waxtu yu tegal 4 simili, gee 8 waxtu yu tegal 15 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee soowu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 57 simili, di so 7 waxtu. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.